Rapport CENTIF 2023, Birane Ndour démb la doon jàkkaarloog le doyen des juges d'instruction. Nu déglu ko ba noppi, daal di koy inculpé, di ko toppee li nga xam ne nag moo di abus de biens sociaux au détriment de GFM et blanchiment de capitaux, laata muy am li nga xam ne nag moo di liberté provisoire. Rapport bu CENTIF ba tey, enquête bi ma ngay woy, chaque jour nu tudd ci ku bees. Alors yow it, sa jàngat par rapport ak kaaw ki nga xam ne nag moo di Birane Ndour, nu convoqué ko, déglu ko ba noppi, waaye aussi dañ ko mujjee placé li nga xam ne nag moo di en liberté provisoire par rapport ak mbirum transaction yoo xam ñu ngi ko si tudd ak kii di Khadim Ba, jiite société bi Locafrique, moom actuellement nekk ci kaso bi.
Waaw, certainement Khadim Ba sera extrait, dinañ def instruction, ñu déglu ko. Parce que su boobaa aussi gendarmerie du nit. Mais ay nit ñoo fa nekkoon. Kon certainement autorité yooyu doon exécuter loo marché boobu, dinañ leen woo, laaj leen: lii nii nu mu demee? Xaalis bi na lu tax mu jóge ci yéen dem ci Bouba Ndour, bon, excusez-moi, dem ci Birane Ndour.
Birane Ndour.
Loolu mooy doon la suite logique. Maintenant, li am solo rek mooy CENTIF moom kuréel boo xamante ne la dañ koy wax, jox ko ay information yoo xamante, ay renseignements d'ailleurs yoo xamante ni jàpp nañ ne dafa am soupçon transaction ci envoyé xaalis wala jot xaalis et cetera. Ñu def ay déclaration de suspect, banques yi am obligation dénoncer ko auprès de la CENTIF. CENTIF léegi ci loolu mu am, mu gis ne lii xel tee na ci, mu def ci rapport, parce que CENTIF amul pouvoir topp nit. CENTIF amul pouvoir tëj nit. CENTIF am na pouvoir maintenant ci liñ ko wax wala ci lu mu gis, mu njoxt ne lii jaarul yoon, mu daal di tënk téere, def ko rapport, jox ko autorité judiciaire yi. Léegi autorité judiciaire yi ñoom, bu ñu jotee kayit googu, dañuy njort ne li CENTIF wax lu mën am la, loolu lu am la, ñoom ñu def lu ñu tuddee l'ouverture d'une information judiciaire. Maanaam jël dossier bi jox ko juge d'instruction, juge d'instruction woo, def mandat de comparution, woo nit ki pour ne ko: yow le procureur dafa jot benn rapport, mu def un réquisitoire introductif, yow lii lañ la waxal, kaay nga wax ñu yow liñ la waxal nii nu mu demee. Donc nee nañ 100 millions jóge na gendarmerie ñëw si yow, waaye am na yeneen 300 millions, deux 300, c'est ça?
300 millions.
300 millions yu jógee ci Locafrique ñëw ci yow. Léegi wax ñu xaalis bi li muy dox. Léegi su boobaa li ngay ñëw rek, bu dee marché la. Marché moom ñëpp xam nañ ko, da ngay indi document ñi nga xamante ni moom mooy attesté que ne marché bi jaar na ci yoon. Procédure bi respecté nga ko, exécution du marché am na, moo tax ñu war la fay. Effectivement mooy buñ lay jox marché bi aussi amul luñ ci làq, amul corruption, amul lu ñu tuddee, comment on appelle ça encore, gré à gré, mooy yow sama xarit nga wala diw laa moo tax ma jox la ko.
Yaa ma neex.
Waaw. Léegi su boobaa bu fekkente ni indi nga preuve yooyu wala indi nga document yooyu, ki lay déglu mën na la inculper. D'accord, ba pare def la lu ñu tuddee sous placement sous mandat, sous bracelet électro, bon, liberté provisoire. Ba pare nga dem ñibbi. Léegi si diggante boobu mu dem continuer def enquête am. Léegi nag su boobaa yow li nga indi mooy certes nekkagul preuve ci juge bi, waaye doon na lu mu mën a téye. Maanaam lu yenu maanaa la. Moo tax effectivement soo ñëwee mu am nga chance. Mu defal lu ñu tuddee mandat, mu defal la, mu inculpé la ba pare. Ba pare defal la lu ñu tuddee liberté provisoire, mooy demal demalal sa kër. Léegi dem sa kër boobu noonu mooy c'est le temps que ñu dégluwaat ñeneen ñi. Kon ça veut dire que donc tey Locafrique, d'accord, c'est un établissement dirigé ou détenu par Khadim Ba, actuellement en prison. Donc kooku da nga koy soxla nga laaj ko: yow xaalis biy jóge ci yow lan la doon dox jëm ci Bouba Ndour? Excusez-moi, Bouba, bon, mooy c'est le plus célèbre, moom moo gën a siiw.
Birane Ndour.
Waaw, Birane boobu léegi maa ngi naan Bouba, maa ngi jégalu Bouba. Alors bu fekkente ni aussi gendarmerie la, alors déglu nañ la, yow yaa jot xaalis bi, indi nga document yi nga jàpp ne loolu moo tax nga jot ko. Léegi ki la ko jox moom aussi dañ koy déglu, moom tamit mu wax xaalis bi lu mu doon dox. Léegi bu dee yow mi joxe, entre ki exécuté marché bi ak ki joxe marché bi, marché bi li taxoon xaalis génn, lépp jaar na yoon, Dans ce cas, juge mën na jàpp ne lii lu CENTIF foogoon en réalité amul. Léegi bu fekkente ni am na réeroo wala gis nañ ne am na mbirum njuuj njaaj wala manœuvre, dans ce cas mun nañ leen yóbbu pour ñu àtte leen. Donc en réalité ci kaw Buuba, c'est ci kaw waa ji.
Birane Ndour.
Birane Ndour, maa ngi naan Buuba, Buuba, maa ngi jégalu. Xam naa jàkkaarloo démb bi la woon. Alors su fekkente ne loolu la effectivement, alors dañu di yóbbu ñu àtte mu ñu jàppee ne war nañ leen mën a yóbbu, maanaam mbir mi war na dem ci kanamu àttekat bi, maanaam ci juridiction de jugement.
Mais aussi peut-être confrontation dina am Birane Ndour ak ki nga xam ne nag moo di Khadim Ba Locafrique, parce que jàpp na ni lu tolloog 300 000 jóge na ci Khadim Ba ñëw ci Birane Ndour.
300 millions.
300 millions.
Sa confrontation moom si dossier yi nii, yaa ma ne maanale loolu, confrontation obligatoire la. Waaw, parce que yow tey mënuñ ne Thioune ak Sylla ñoom ñoo sekkoon dara. Problème am. Léegi Sylla ñibbi na, Thioune ñibbi na. Biisu war a at net àttekat bi. Biisu ne déglu naa Thioune, Thioune wax ko. Biisu bind. Sylla ñëw mu déglu Sylla, Biisu bind. Waaye diggante lu Biisu bind, li Sylla wax ak li Thioune wax, Biisu gis na ne wuute na. Biisu bu dee dafa bëgg maandu, balaa mu naan Thioune yaa tooñ wala Sylla yaa tooñ, lu muy def? Day woo Sylla, woo Thioune, ne Thioune: keroog bu ma la dégloo yow kese, lii nga ma waxoon, est-ce que loolu nga ma waxoon? Ma répété. Thioune, Sylla, yow mii tamit, mu la dégloo à l'absence de Thioune concernant seen cas, lii nga waxoon.
Lii nga waxoon.
Léegi est-ce que da ngay dëggal loolu, wala est-ce que mën nga si jaaraat? Effectivement, bu dee li ma wax ne Sylla moo def nangam à son absence, Sylla dina corriger. Bu dee loolu aussi lu am la aussi, Sylla ne effectivement dëgg la. Donc loolu mooy le sens d'une confrontation. Donc dañuy gis ne la confrontation, elle est évidente, mooy lu war a am la. C'est comme aussi ci dossier ñoom Amadou Macky Sall, ñoom Ibrahima Ba, ñoom Saliou Sylla et cetera. Loolu confrontation day am ala kulli àll, parce que li tax muy am confrontation, dañuy bañ yóbbu nit ñi ñu àtte leen wala ñu libérer leen, wala ñu defal leen non-lieu alors que waroon nañ ko àtte, wala ñu yóbbu leen ñu àtte leen alors que waroon nañ defal confrontation boo xamante ne waaw, bu ñu ko defoon da ngay gis ne du jar nga yóbbu leen ñu àtte leen. Donc moo tax effectivement, pour la manifestation de la vérité judiciaire, pour nga mun jël décision, il faut nga def li ñuy tuddee une confrontation après les auditions individuelles. Donc loolu effectivement li am la. Même Farba Ngom ak Tahirou Sarr, gëm naa ne dina am confrontation.
Confrontation dina am.
Waaw, parce que ils ont été auditionnés séparément. Donc dina am confrontation boo xamante ni dafay am. Même Nabou Leye ak waa jooju.
Ak ñu ñuy tudd ci dossier boobu.
Waaw, kooku tere ko, tuumal ko. Tuumaal ko.
Modou Lo.
Waaw, dinañ defal confrontation. Parce que diw moo la ne yow yaa ma defloo. Yaa ma waxoon 2 millions, nga jox ma 500, mu des 1 million 500. Ah, loolu Nabou Leye, loolu lañ la waxal. Kon dina la woo ñu laal Nabou, waa ji nii nee na lii yow yaa ko def, est-ce que dëgg la? Après bu dee du dëgg, nga démentir ko, bu dee dëgg la, nga expliquer ko nan la nekkee dëgg. Donc loolu dafay am obligatoirement, n'est-ce pas, des confrontations pour permettre ki lay déglu, puisque moom fekkewu ko, mu xam li nga wax, est-ce que yéenu na maana, est-ce que mën na nekk.
Oui, exactement. Alors Ibou, am na benn vidéo bu ma la envoyé, Thioune fi ñu ko.